Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy doore ren ak gang bi nga xamante ni daanaka toll ci ay 5 minute. Ñoom nag xaw nañoo rey waa Saly. Ñoom nag yenn lu ñu woon fanaane lu ñu woon, seen liggéey moo nekkoon cambriolé ak agressé ña nga xamante ni ñoo yeewoo foofee ke diwaanu Saly. Gannaaw sax ba nga xamante ni daal police jot na xibaar yooyee, waral ñu def ab intervention bu ama am solo, waral sax ñu jàkkaarloo ak juróomi samba boy yooyee. Kenn ñoom sax nekkoon bopp cerveau boobee sax moo daal di tirer ab pistolet ci ay policiers. Moom moo ñoom ñooñu sax daanaka ñu fekk ci ñoom benn arme à feu, waaye itam bu ànd ak ay bal lu toll ci 16 bal. Lu ci mënti am daal, juróom ci ñoom daal nañ leen teg loxo. Ñoom sax daanaka ñi nga xamante ni ñoom ñoo di élément brigade de recherche, jamono bi ñu ngi gën a suqali li nga xamante ni moom moo di seen ay opération foofee ca diwaanu Saly. Ñoom sax daanaka ku ci nekk ñoom daal amoon nga particularité bu nga xamante ni amoon nga ko ci def ñaawteef yooyee, ndax am na ci koo xamante ni daal moom liggéeyam moo nekkoon daal di sol ab kagul, dugg ci ab kër, commencé di tirer. Bu ko defee rek ñeneen ñi daal di dugg ci ñoom. Sax am na ci dem keneen ko nga xamante ni daal moom ab receleur la, moom da doon jóge foofee ca diwaanu Touba, ñëw foofee ca diwaanu Mbour ngir jënd li nga xamante ni moom lañ dal di sàcc ngir yóbbaat ko ci marché noir bi. Ñoom juróomi nit yooyu sax daanaka dañ leen a mettroon en garde à vue, di leen toppee li nga xamante ni rek moom moo di association de malfaiteurs, vol multiple avec effraction, usage d'armes à feu, de moyens de transport, recel, faux, usage de faux, détention d'armes sans autorisation administrative et tentative de meurtre pour le cerveau. Loolu lépp nag daanaka nag nekk mbir yu nga xamante ni daal ñu ngi leen koy toppee. Bokkoon na itam ci mbir yu nga xamante ni fekk nañ ko ci ñoom moo di lu toll ci 20 ventilateur ak ñetti téléviseur, ñetti matelas ak itam ay téléphone portable. Yooyu yëpp nag nekk mbir bu nga xamante ni fekk nañ ko ci ñoom. Jamono bi nag ñoom ñooñee daal dinañ leen présenté procureur de la République. Dañuy àddu rek ci mbiru ka nga xamante ni rek moom moo di Pape Moussa Traoré, nekk directeur de publication journalu La Tribune. Moom nag démb sax, gannaaw convocation bi nga xamante ni wuy ji woon na ko section recherche de la gendarmerie bu Colobane, moom nag finalement daat nay libre. Li ñu ko doon toppee sax moo di daal ay mbir yu nga xamante ni bindoon nañ ko ci journal La Tribune ñeel mbiru général Kandé moom nga xamante ni daal dañ ko daal di affecté foofee ci diwaanu Inde. Lu ci mënti am daal, moom Pape Moussa Traoré ak ka nga xamante ni daal moom moo di directeur de publication journal Le Quotidien, ñoom ñaar ñëpp daal di ñibbi ci seen kër. Lu ci mënti am daal, démb itam kuréel taskatu xabaar bi di CAP, ñoom itam démb daal génnoon nañu ab communiqué ngir ñaawlu jamono bii daal yenn convocation yi nga xamante ni ñu ngi koy convoqué ay taskatu xabaar. Li ñu jàpp rek moom moo di Sénégal daal war na ñoo mën a bàyyi taskatu xabaar yi ñu def la nga xamante ni moom moo di seenub liggéey. Li ñu doon bañ nag ci nguurub Macky Sall, loola itam tey jii lañ ko gën a mën a bañ ci nguurub Diomaye Faye bii nii. Lu ci mënti am daal, jamono bii nii moom mii di Pape Moussa Traoré daal dinay ñibbi këram, waaye nag taskatu xabaar yi daal ñoom ñëpp taxaw temm daal di ñaawlu xoqatal yi nga xamante ni yenn saa yi dañ koy xoqatal taskatu xabaar yi nii. Ñu daal di wax ci mbirum homme d'affaires boobee di Dora Gaye. Moom nag sax daanaka mbir mi ba tey jii nii mi ngi ci ay loxo yoon. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di Dora Gaye daal, liñ koy toppee rek moom moo di escroquerie foncière bu nga xamante ni daal xayma nañ ko ci 2 milliards ci suñu ay koppar. Moom nag sax daanaka bu ñu sukkandikoo ci yenn xibaar yi foofee ca juge bu troisième cabinet daal ñu ngi doon jéem a régler mbir mi à l'amiable. Bu ko defee sax ñu daal di joxe li nga xamante ni moom moo di 300 millions de francs CFA, la nga xamante ni nag moom moo des ñu fay ko mois de juillet. Waaye loole nag ka nga xamante ni moom moo di juge bi daf ko daal di bañ. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci ay xibaar yu génn itam, ñu ngi xamante ne daal moom mi nga xamante ni moom moo di Doro Gaye daal dafa daal di def li nga xamante ni moom moo di ab malaise foofee ca bureau di bu juge bi. Lu ci mënti am daal, ay médecin ñoom ñoo daal di gën sax intervenir ci mbir mi. Moom Doro Gaye nag ñu daal di koy yóbbu ci l'hôpital. Lu ci mënti am sax daanaka amaat na lii di retour de parquet lundi bii di ñëw la nar a jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di juge bi. Ñi yaakaaroon ni nag sax daanaka wàllu manifestation daañu ko dogal num ñu neexee fii ci nguuru Sénégal, jamono bi nga xamante ni daal ka nga xamante ni moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo jiite réew mi, loolee nag amul. Ndax nag li ñu doon dund ci nguuru président Macky Sall ba tey jii loolu moom moo am ba tey. Ndax nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di Collectif boobee di Aar Sunu Gaal ba manifestation ba nga xamante ni daal waroon nañ koo amal ci àjjuma tey jii nii diggante 15h30 ak 18h30, loole nag dañ ko daal di interdire. Bu ngi sukkandikoo ba tey rek ci yenn xibaar daal, préfet bu département bu Ndakaaru daal mooy Chérif Mahmoudou Blondin Ndiaye, moom nag moo ko daal di tere. Li mu ca daal di sukkandiku rek moom moo di menace de trouble à l'ordre public, risque d'infiltration par des personnes mal intentionnées. Lu ci mënti am daal, manifestation boobee mujjeewul am. Niki noonu itam ña nga xamante ni daal ñoom ñoo ëmboon mu di kuréel googee itam moo di Aar Suñu Transport, ñoom itam daanaka sax la nga xamante ni moom moo di seen marche, ñoom itam dañ koo daal di tere. Lu ci mënti am daal, jamono bii réewum Sénégal daal jub jubal jubanti lañ fi bëgg, ndax nag trouble à l'ordre public dañ ko fii tere. Nañu bàyyi nguur gi liggéey te ni cocc daal di noppi. Beneen mbir itam bi nga xamante ni daal nemmee ko nañ ko ci àjjuma démb bi moom moo di ujaaj ya nga xamante ni dañoo waroon jugee ci aéroport international Blaise Diagne te waroon yéeg nag ci compagnie bii di Air Sénégal. Ñoom sax daanaka waroon départ ci vol bu njëkk ba nga xamante ni vendredi 4 heures du matin lañ ko daal di prévoir oon. Ñooñee mujjewuñu dem, ndax nag ñoom nag seenaguñu fa nga xamante ni moom moo di Madinatul Munawwara. Pèlerin yooyee sax dañ leen a yóbbu fa nga xamante ni moom moo di ci hôtel King Fahd Palace ngir ñu mën a régler seen cas. Beneen vol bi nag itam sax waroon départ à 10h40. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci suñu naataango yi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Seneweb, joriñ ba nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum jaww ji ak transport terrestre ñëwoon na sur les lieux ngir daal di def li nga xamante ni moom moo di constat bi. Lu ci mënti am daal, jamono bi ujaaj yi jëmale nañu yoonu Màkka. Sénégal nag jamono bi ay junni junni ay Sénégalais daal war nañ fee jóge ngir dem foofee nga xamante ni moom moo di ki dëkk bu sell ba di Baytullaahil Haram. Dañuy dem rek foofee ca diwaanu Tambacounda daal di wax nag foofee nag daanaka sax dañoo daal di maanaam saisir ay produits impropres à la consommation yu nga xamante ni daal xayma nañ ko ci 10 millions. Loolee sax itam sax dañ ko daal di lakk par le service départemental du commerce de Vélingara. Lu ci mënti am daal, yooyee buñ mën nañ cee jàpp ay meew, ay bouillon, dëwlin, vinaigre, ay boisson ak cigarette ak yeneen mbir yu nga xamante ni daal loolee dafa daal di ñàkk a baax ci jàngoro yu nga xamante ni daal mën na koo jural askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofee. Lu ci mënti am daal, foofee fi ñu ko daal di lakkee moom moo di lieu de dépotoir de la commune en présence de l'adjoint au préfet du département de Vélingara. Lu ci mënti am daal, jamono bi service départementaux yu nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu taxaw nañ temm ngir daal di xeex mbir moomee. Lu ci mënti am daal, jamono bi askan wi itam daal di am xel mu dal, ndax yéene saay ay nit daal di ñëw di wanteer la nga xamante ni rek moom moo di ay produits yu nga xamante ni daal yenn saay mën na andi ay feebar. Dañuy wax rek itam ba tey rek ca la nga xamante ni moom moo xew foofee ci diwaanu Ndakaaru, wax ci ab benn charlatan bu nga xamante ni daal moom daanaka dafa daal di arnaqué benn waay lu toll ci 27 millions. Moom nag lim ko xam ne rek moom moo di mën na koo fajal soxnaam bu nga xamante ni daal dafa daal di feebar, mu joxoon ko nag diirub 6 weer. Moom sëriñ boobee sax daanaka donte nag mësul woon gisante ak ka nga xamante ni moom moo di client am, moom nag daan na ko envoyé xaalis bu bëree bëri à travers service transfert d'argent yi. Loole nag gannaaw ba nga xamante ni nag moom mujjul gis li nga xamante ni moom moo di résultat, ci la daal di porter plainte sëriñ boobee. Lu ci mënti am daal, ci la ko porter plainte yóbbu ko ca fa mbaxana doone benn. Moom sëriñ bi nag jamono bi procureur daal di requérir ci moom daanaka 2 atu kaso yu nga xamante ni benn at bi daf koy daal di tëdd. Délibéré bi nag daal nañ koy joxe le 7 juin bi nga xamante ni moom la ñu jëm. Jamono bi ba itam beneen mbir bu nga xam beneen mbër bu nga xamante itam moom moo ngi ci ay jafe-jafe moo di Lac de Guiers 2. Moom sax jamono bi mbër yi ñu ngi fexe daal di xool an nan la ñuy def pour daal di koy dimbali gannaaw Bécaye Mbaye itam. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci ka nga xamante ni moom moo di Lirou Diane di am mbër bu siiw, nee na ñoom daal nañ ñuy collecté 37 millions de francs CFA. Loolee nag dañ ko daal di collecté rek ngir daal di koy dimbale ka nga xamante ni moom moo di Lac de Guiers 2 pour mu mën a génn fa nga xamante ni moom moo di ca kasa boobee. La ko fa dugaloon sax bokk na itam ci mbiru escroquerie, association de malfaiteurs. Lu ci mënti am daal, jamono bi waa làmb ñoom ñëpp taxaw temm takk seen ndigg pour bëgg a génnee ka nga xamante ni rek moom moo di Lac de Guiers 2 ci xat-xat ya nga xamante ni moom la nekk. Loolee nag nekk mbir mu nga xamante ni ak maanaam acteur làmb yi ñoom ñëpp ñu ngi koy saluer bu baax a baax, donte nag am na itam ñuy xalam naan waa Géejawaay ñooñee kenn gisu leen ci problème bi Lac de Guiers 2 daal di jànkonteel ay fan a ngi nii.
Mu tam daal jamono bi ñu ngi seen tufan yi di ñëw ka nga xamante ni moom moo di Lac de Guiers 2, gannaaw acte yu ay naataangoom mbër def, mën nañ ko bàyyi mu daal di ñibbi ci këram. Le ministre de l'Enseignement supérieur di Abdourahmane Diouf moom nag waa daal dinay wax ci situation nouveau bachelier yi, ndax yenn saa ci diwaanu Sénégal étudiants yi bu ñu amee bac daanaka sax, maanaam élèves yi bu ñu amee bac nekk ay étudiants, yenn saa yi dañuy am jafe-jafe ngir li nga xamante ni moom moo di seen orientation daal di gaaw. Lu ci mënti am daal, élèves yi nga xamante ni ñoom ñoo def bac, bu ñu moytuwul gannaaw benn weer mën nañ leen orienté ngir ñu mën a def seen ay choix. Bu ko defee nag ñu mën a jàngi. Loolee itam bokk na ay joyante yu nga xamante ni moom mii di docteur Abdourahmane Diouf wax na ko, moo di calendrier universitaire yu nga xamante ni yenn saa yi dafay daal di déborder, ñàkk tolloo ak année scolaire yu nga xamante ni moom la ñu xamoon. Lu ci mënti am daal, jamono bii am na ay lël yu nga xam ni ñoo ngi koy amal foofee ci diwaanu Mbuur. Lenn rek moom moo ko waral, moo di njàng mu kawe mi mën a gën a dem jëm kanam. Bu ko defee nag loolee mën a jaaraat yoon. Mbokk yi, lii moo gën a fës tey ci seen xibaar yi. Di leen jox dig daje suba ak jàmm ak yeneen xibaar, ànd ko Thiès Info. Jërëjëf.